Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Te déglu ndigal. Daayira Saxaadatu Daarayni bi ñooy andi seen liggéey ci kanam Serigne Modou Mahfous. Serigne Ndiaga Fall mi ngi nii toog, dafa wax ne dañuy yëkkati kàddu gi jox ko, bu noppee mu jox Serigne Cheikh seen kàddu gi, bu noppee jox ko Serigne Mor Faye, nee na bu noppee jox Serigne Cheikh Awa Balla Gueye téere mu tëj. Kon ñu may nu ak déglu daayira Saxaadatu Daarayni bi nga xam ne ñooy jébal seen liggéey Serigne Modou Mahfous Mbacké te nekk fii ci Touba Darou Manane, di mbooloom Serigne Modou Mahfous bi nga xam ne ñoo féete ci Touba Darou Manane di liggéeyal Serigne bi waxtu wu nekk, ñoo fas yéene jébbal Serigne bi seen liggéey. Léegi rek lañ doon jébbal Serigne bi seen liggéey. Serigne Ndiaga Fall mi nga xam ne mooy seen jëwriñ, bu jëlee kàddu gi dana ko leeral. Kon nun ñëpp ñu bokk déglu Serigne Ndiaga Fall mi jëwriñ daayira Saxaadatu Daarayni.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqima, siraatal lazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala daalin. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa salama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu bokki taalibe yi fi daje yépp, di nuyu Sëriñ Mouhamadul Mahfous Mbacké, di ñaan sunu Borom subhanahu wa taala yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ak wërsëg akum xelam, ba li mu bëgg a liggéey ci yoonu Serigne Touba, liggéey ko ci kër Borom Daaru Musti, sunu Borom may ko ba mu liggéey ko ni mu ko bëggee. Liggéey bii nga xam ni moom la ko soxna Maymuna bàyyee, Yàlla na ko sëriñ bi jàppaat, liggéeyaat ko téeméeraat ci kanam. Sunu Borom mën na ko, Yàlla na ko sunu Borom def. Sëriñ Mouhamadul Mahfous, waa daahiratu Saxaadatu Daarayni bu Tuubaa Daarul Wahaab ñoo àndandoo ñëw di la siyaar ci bis bii, di ci am ak sant Yàlla ci teew gi nga xam ne gii teewoon nañ ko fii daaw, te sunu Borom may nu ba nu teewaat ko fii ci sa kanam, ngir lan? Di la liggéeyal ngir sàkku sa ngërëm. Waa daayira bi ñépp maase nañu ñëw toog fi sa kanam di sàkku ci yow nga ñaanal daayira bi ba fi ñu bëgg a eggale liggéey bi, sunu Borom may leen ko ak soxna May ba ñu eggale ko fa. Sëriñ bi, ma di la wax ni waa daayira bii nga ma booleel, fa cant tàmbalee ba fa mu yam, sant naa leen ko. Xamuñu guddi, xamuñu bëccëg, foo soxlaa boo geesoo di nga leen gis. Cant gi ma leen di sant mooy saa bu ma nee Sëriñ Moodu nee na góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, kenn dootul des. Na ma leen ko waxee noonu lañ koy gëme, noonu la ñuy àndee ak man teew fi sa kanam. Kon maa ngi lay seedeel cant gu ma sant mbooloo mi nga ma booleel. Yàlla mi am seen pay ak Serigne Touba, Yàlla na leen gën fay gën ji pay. Saa xol sedd na ci mbooloo mi nga ma booleel lool, ndax déggal nañu ma lool, te sa jëmm ji rek a tax ñu déggal ma. Kon Mbàkke, loolu danaa la ko seere, nga defal leen ñaan bu baax. Lii ñu indi ren muy asakay déwén, ndax yéene nañ ko, te suñu jógee ca loola la ñuy tàmbaliwaat di fexe nu ñu ko amee ba bu nu dundee fekke te Yàlla may nu fekke ak tal, li muy indiwaat nu ñaan lii di asaka am.
Kon loolu laa noon dinaa la ko seereel la mbooloo mi, déggal gi ñu ma déggal ngir sa jëmm, nangu gi ñu nangu ngir sa jëmm. Kon dinaa leen ci sant, di leen ci gërëm. Gannaaw loolu nag, ñu ngi sant bu baax, di ñaan sa fan gudd. Nu ngi sàkku rek saa bu ne sa ngërëm, ndax sa ngërëm rek moo nu amal njariñ. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf, kàddu yi bàyyi ko ci Serigne Ndiaga Fall mi jëwriñu liggéey bi. Kon nu déglu Serigne Cheikh Awa Balla Sène, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokki jullit di mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Modou Mahfous Mbacké, di ko ñaanal saa borom yàggal ko fi lool te wéral ko ci barkeb Cheikhul Khadim. Waaye ñu ngi ñaanal bu baax sunu jëwriñ ji nga xamante ni mooy Baye Ndiaga Fall, saa borom yàggal ko fi lool te wéral ko ci barkeb Sëriñ Touba ak ñi àndal liggéey bi ñëpp, Sëriñ Mor Faye ak Sëriñ Baye Mor Ndaw. Waaye ñu ngi ñaanal bu baax soxna yi, soxna Mambu sa Njaay mi nga xam moo jiite jigéen ñi ak soxna Maguette Dieng, ñoom it saa borom yàggal leen fi te wéral leen. Kàddu yi de xam naa ni day ndigal rek, te ndigal caabi la, bu woppee du tijji, bu yeesee du tijji. Waaye lott nañ ci lool ñu toog ci kanamu sunu sëriñ di yëkkati sunu kàddu. Waaye kàddu yi day kàddu yoo xamante ni daa jóge ci jëwriñ Baye Ndiaga Fall, muy ndigal ci ñun. Ñoo leen di seereel ni sëriñ bi, daayira bi, comme ni ko Baye Ndiaga waxee, mi ngi nii, muy guddi, muy bëccëg, muy taw, muy naaj, lépp rek sa ndigal la ñuy déglu. Rawatina ñi nga xamante ni ñoom la ma Baye Ndiaga booleel, nga xamante ni ñi toll ci wàllum ndaw, maay seen jëwriñ, te lépp loo xamante ni jóge na ci sa jëmm rek ñëw ci Baye Ndiaga, su ma ko Baye Ndiaga waxee ñoom rek, su ma leen waxee ñoom dootuñu xool sax Baye Ndiaga, sama kàddu googu noonu tamit la ñuy xool di ko jëfee ci saa su ne ak waxtu ne. Ñoom it dañ leen di sant bu baax a baax, rawatina ñi nga xamante ni dañoo génn nekk ci bitim réew, moo xam ci réew mun man di nekk, ndax ku ci nekk taalibeeb sëriñ baa nga fa, ñu bokk ci daayira bi, te ñoom ñëpp it seeni addiyee ñu ngi ñëw, muy sasu jumaa ji, muy laylatu xaddar, muy gàmmu, lépp loo xamante ni sëriñ bi wax na ko daayira bi rek, ñooñu buñ leen jotee téléphone, buñ leen ko waxee ñoom it ca saasa dañu yónnee seen addiya. Kon ñooñu it jar nañ leen a sant bu baax a baax a baax. Sant nañ leen ñoom bu baax a baax, di sant ndawi daayira bii nga xamante ni lépp loo xamante ni moom la sëriñ bi soxlawoo ci kër gi, muy wàllum liggéey ak lu mu mën di doon, buñ leen ko waxee ñoom itam ñépp ñu dagg seen yitte, dagg seenum xëy, ñëw def ko ba ni ko sëriñ bi bëggee, mu ñaan leen ñu dem. Kon sëriñ bi, loolu ñoo ngi la koy seereel bu baax a baax, di la seereel tamit soxna yi nga xam ne ñoom lañ àndal. Ñoom dañ di jigéen ñoo xamante ni góor ñi mënuñu leen ci genn fànn, ndax bu dee liggéey bi ñuy liggéey di waa liggéeyum ci kër gi, kenn mënu leen ci. Bu dee addiyee ji ni joxe ci ndigal la ñu ca joxoon, góor 2000, jigéen 1000, dañ koy def ba bayaale seenu sas. Am na ci ñoo xamante ni sas wa ni joxe yéem nañu lool. Kon it dañ leen di sant bu baax a baax a baax ñoom it. Ku ne xam na ni waxtaanu biig wi at mu jot dañ koy waajal. Mbubb yooyu ñuy xotti at mu jot duñ ci tàyyi, dañ koy xotti ñëw sol ko taaral liggéey bi. Kon ñooñu it sant nañ leen bu baax a baax a baax. Ñu ngi ñaan sëriñ bii ñu àndal di liggéey, yal nañu ko saa borom fayal, te suñu borom ànd yàgg ñoo àndal ak moom ci 100 at yu tàmbali ren ci barke Cheikhul Khadim. Ñu ngi jéggaluwaat bu baax ci kàddu yi, lu ci jub rek ngeen xam ne baaxuk sëriñ bi la, lu ci dëng rek ci man mii doon wax la. Waaye maa ngi jéggalu ñëpp rek, ndax xam naa ni maa gën a ndaw ci jataay bi. Waaye saa borom daa def muy ndigal loo xamante ni daa jóge ci Baye Ndiaga jëm ci suñu jëmm ji, te mënuñu koo ñàkk bañ a wax. Kon ñu ngi jéggaluwaat ñëpp, di jéggaluwaat sëriñ bi bu baax a baax, di ko ñaanal saa borom yàggal ko fi te wéral ko ci barkeb Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Sëriñ Cheikh Awa Balla, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci kàddu yu rafet yi nga xam ne yëkkati nga ko, soññiwaat mbooloo mii nga xam ne ñoom nga àndal, rawatina ñi nga xam ne ay ndaw lañu. Kon ñu déglu Sëriñ Mor Faye, bisimilah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Auzu billahi mina seytaani rajim. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi fi teew, di ay góor, di ay jigéen, di ay taalibe, Ñoo ngi leen di nuyu, nuyoo bi gën a tedd, waaye nuyoo bi gën a màgg, waaye nuyoo jullit ak mbokkub jullitam, waaye nuyoo lislaam bi ñu tàmm di ko nuyooyee, mu di asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Mouhamadul Mahfous, waa daayira Saadatu Daarayni Touba Darou Wahab, ci njiital suñu jawrin Sëriñ Maxtaar Fall jawrin, nga tànnalul nu ko, teg ko ci suñu kanam, ñoo àndandoo di la nuyu, di la ziyaare, di ànd ak yow ci bis bii, te di la ci ndokkeel bu baax a baax a baax a baax a baax. Tey ñaan ci barkeb Sëriñ Touba Xaadim Rasul mii sa maam, ci barkeb Soxna Maymunatu bintu Seyxul Xadim mii sa wayjur wu jigéen, Yàlla nga ko yàgg a taxaw, ñu yàgg a nekk ci sa ginnaaw, ànd koog yow. 150 at yi tàmbali ren, Yàlla na nga ko am, ànd ak wér gu yaram lool, te foo gestoo gis lu Mbàkke balaa. Ñoo la koy ñaanal. Ñoo ngi ñaan tam bis bii, lépp loo ci ñaan ak lépp lu ci waay ñaan, Yàlla na ko Yàlla ak Serigne Touba nangu ci barkeb Soxna Maymuna. Te itam ñaan ñin fii ñaanal soxna si yépp itam, Yàlla na ko sëmbartal ca ruxoom ga bi barakati rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallama. Comme ñi fi jaar niñ ko waxee rek, noonu rek lool la ñuy feddali. Daayira bii, sëriñ bi yaanu ko sosolan, mu jaar ci jëwriñ sëñ Matar Njaga, nga bind tur wi jox ko. Ba léegi nii tur woowu, saa bu ñu amee daayira dañ koy màggal di ko siyaare, muy tur wi nga ko tudde woon Daayiratu Saadatu Daarayni Touba Darou Wahab. Ba Yàlla dogal mooy suñu sembilu mbooleem koo xamante ne nii yaa ngi bokk ci daayira bi, déguisement yi nga xam ne moom la ñu bokk àndandoo ko, muy bees yi yëpp yu zone yi, loola leen cay feddali, bind ca tur woowu muy Daayiratu Saadatu Daarayni Touba Darou Wahab. Loolee nga ca junj, Mbàkke, Yàlla na wàcc ci suñu kaw, ñoo ngi koy ñaan baax a baax a baax. Feddali waatal nga nu ko itam ci gàmmoog Daaru Wahab, ñu fekk la fa di la ziyaara, wax nañu bëgg lépp suñu waxi dof, nga wax sa waxi nit, yeesalaat ko, waxat ne nu mu tuddati woon, ñu daal di koy wax, nga ne fàggul naa leen ko ci, muy Saadatu Daarayni. Kon war nañu wax alhamdulillahi rabbil alamina, ndax loolu da yombut. Waaye itam li muy jafe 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 jafe, maanaam képp koo xamante ne nii yaakaar naa ne liggéeyoo, yaakaar naa doo dégg lu mel noonu. Kon sëriñ bi, ñoo ngi lay sant, di la ñaanal, di la gërëm bu baax a baax a baax. Di wax ne itam am na loo xam ne nii sàkku woon nga ko itam ci taalibe yi. Loolee Yàlla dogal na bokk nañ ci ab jataay bi nu ñëwee, mu di sëñ Madoune Cissé mi nga xam ne moo jiite daayira Madiana ba, ak itam Cheikh Diop mi nga xam ne moo jiite daayira Daaru Wahab bi, ak Cheikh Diaw. Bokk nañu toog ab jataay waxtaan ba jàpp ne déggoo nañ ci kawi kàddu. Te loolu itam gën a fedd lu sa ndigal ak ni nga ko bëggee rek moo tax, Mbàkke, ñu doxalee ko noonu. Waaye li ñuy wax ne réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am, xëy na loola moo ca nekkoon. Waaye bi ñu làmbee xolab kenn ku ci nekk, maanaam la ca nekk mooy bëgg la dong ak bëgg itam bis bi jàkk, loola rek moo ci nekk. Ba kenn ku ci nekk waat na ci sa jëmm ji, wax ne maanaam bu fekkoon ne am toll woon nañ ñàkk benn taalu bi dong, bu ko amee dana la wax ne la sëriñ bi téyel sa poos, waaye mboolem kuy taalu bi ne téye poosam, lu ci war ñu def ko. Lii waxtaan nañ ba juboo ca loola, sëriñ bi. Kon loolee ñoo ngi koy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Di wax ne itam noonu itam lan ko fas yéenee ànd bis ba mu jeex, ñu toogaat fii ci sa kanam, ñépp kenn ku ci nekk xam ne bis bi dara lu ko ci ump amut. Loolu dinañ ko sant bu baax a baax ja ci xëy na sëñ Mohamed ak itam sëñ Modou Mokhtar mii ci groupe bi ñu ubbi woon, tudde ko waajtaayu Laylatul Xadar. Modou Mokhtar mii wax ne daa bëgg daayira bu nekk tànn juróomi nit, muy ñetti góor ak ñaari jigéen, ñu boole ko ci lépp lu ñu wax ci biir groupe bi, su ko defee ñu jottali ko ca mbooloo ma. Loolu itam nangul nañu ci sax xëy na loo xam ne xëy na nangulu ko ca keneen, ndax mu jën nañ xaabaabal nun ci lu mel noonu, ndax tànn nañ lu ëpp juróom. Waaye itam lépp itam bëgg lu baax ak lu rafet rek la. Kon yaakaar naa ne jàpp naa ne loola sotti na bis ni ki tey. Kon loolu ñoo ngi ciy sant bu baax a baax a baax, di ci gërëm.
Ndax lépp loo xam ne ñu ko bokk suñ ko waxtaaniwut mën naa niru leneen. Te itam ñu ci bari jàppoon nañ ne ak réeroo am na ci suñu diggante, ak réeroo am na ci suñu biir, waaye maal asaf jàpp naa ne loola maanaam xëy na ay xalaat la woon, waaye nekkewutoon noona. Ñàkk na waxtaan moo ci amoon, waaye ak réeroo amu ci woon, waaye itam ak juyoo itam amu ci woon. Kon bi ñu waxtaanee tey ci leen gën a xam ne kenn ku ci nekk xam nañ jubluwaayam. Daayira bii nga xam ne mooy daayira Sëñ Maxtaar Njaga, ñoom ñëpp juboo nañ ci ne dinañ andi li nga xam ne moom la ñuy boolee ci waañ wa, tuddee ko waañu Soxna May, jébbale ko ci daayira bi Sëñ Maxtaar bi, ñu ànd di liggéey, di xàcceendoo, di dóorandoo. Kon yaakaar naa loolu sëñ bi ci sa mbaax ak sa kàttan, yaakaar naa loolu Yàlla jàppandal na ko ci sa barke. Kon ñoo ngi ñaan nga ñaan mu gën a jax, mu gën a sax bu baax a baax a baax. Ginnaaw loolu itam dafa am lu ñu baaxoo woon ci biir daayira bi di def àjjuma ju nekk, fekk maanaam dinañ xatmu ab kaamil. Saa bu ñu xatmoo tàmbalee beneen ba àjjuma ñëwaat ñu xatmuwaat. Yàlla dogal na loolu itam ñoo ngi ko doon wéyal, muy bis ba nga xamante ne woote woon nga fii ci àjjuma joojee ca Korte ga. Booba lañ ko tàmbali woon a wéyal ba fii ñuy waxe nii. Ak itam ñenn ci mbokki taalibe yoo xam ne am nañ yéeney barkeelu ci ay kaamil di ko barkeeloo soxna si. Ba Yàlla dogal na 50 kaamil sëriñ bi boolewaat nañ ko ci liggéey bi, andiwaat ko incha allahu rabbi. Di wax ne daal dafa Mor Ndaw daana wax ne dafa aman ku nekkoon Madiyaana di wax ne at mu jot Laylatul Qadr gu ne dina sosoo ñetti kaamil. Ngir lan? Mas a dégg nga wax ne li fi soxna si bàyyi su ma ko naree wàññi Yàlla bu ma ko fekkee. Mu ne moom day jàng par ñetti kaamil at mu jot, ne bu naree manqué la nga xam ne moom la soxna si waxan sëriñ bi, mu mottalee ko lii, wottalee ko ruu sëñ Modou Mahfouz pour mu toog fi. Waaye nu itam loolu ñu jàng lu mel noonu Mbàkke moo tax ñu jàng ko. Lépp loo xamante ne nar na cee manqué, Yàlla na ko loolu remplacer, sa fan wi gën fee yàgg bu baax a baax a baax Mbàkke, ñu gën la fee fekk. Kon ñoo ngi jégalu bu baax, di balaax ñëpp, di balaax ñëpp. Loolu lañ doon dina ko leeral. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Lépp lu ci juum nag man mii la, waaye lu ci jub Mbàkke sa jotaay bi ak sa toogaay bi ak sa mbaax gi moo ko mottali, waaye buñ sañoon lépp ay jëpp, ñëpp mën cee jëriñu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Mor Faye. Kàddu yi dara manqué ci, lépp mat na. Ñoo ngi ñaan suñu borom rek mu nangu ñaan yi ngay ñaan yépp, ñaan suñu borom it mu yàggal fi sëriñ bi, ngeen yàgg fi fekk ba yéene ji ngeen am yéene ngir liggéeyal ko Soxna Maymuna Bintul Xadim, suñu borom may leen kattan ak man-man gu ngeen ko defee. Kon dañuy jox kàddu gi Baye Cheikh Awa Balla Gueye téere, bu ko defee moom it mu yëkkati kàddoom ci turu Sëriñ Modou Mahfous Mbacké. Ñun ñëpp kon dañuy déglu Baye Cheikh Awa Balla mu yëkkati kàddoom ci turu Sëriñ Modou Mahfous jëm ci daayira Sahadatou Darayni bi nga xam ne Sëriñ Ndiaga Fall moo ko jiite, ñu nekk ci Touba. Kon ñun ñëpp ñu déglu Baye Cheikh Gueye téere.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu tey sant tey ñaan, di jaarale sunu nuyoo ci turu jëwriñ ji nga xam ne mooy sëñ Maxtaar Fall mi toog, sëñ Njaga Fall, jëmale ko ci jëmm ju tedd ji toog di Cheikh Mamadou Mahfous. Ndax daayira bi nun dañ cee bokk, noog sunu njaboot dañoo bokk ci biir daayira bi. Kon sunu kàddu day jëm si ci kàddu ñi bokk ci biir daayira bi. Sëñ Matar mii, ginnaaw bi mu joxee ñi nga xamante ni dañ di ay jëwriñ, di sëñ Cheikh Awa Balla Sène mi ak sëñ Mor Fay, man mi dama caa toftal ci ma jottali ay kàddu yoo xam ne daa bàyyikoo ci moom jëm ci sëriñ bi. Sëriñ bi, sëñ Maxtaar wax na ni mi ngi lay santaat bu baax a baax, di sant mbooloo mi ni mu ko waxe woon, ndax jaaroon na ci, waaye nu dellusiwaat di ko feddliwaat. Di la sant bu baax a baax nag Mbàkke, ndax doxin week lépp rek yow a, ndax moom dañ koo jiital, waaye taalibe yi yow lañ yaakaar nga doxale ko sa diggante ñoom, ñu nangul ko ngir sa jëmm, muy ngóor muy jigéen.
Muy mag muy ndaw. Nee na loola mi ngi la ciy sant bu baax a baax, ndax moom ci boppam pas-pasam ak yéeneem mooy fas yéene sax di la liggéeyal. Loolu it la jiitee mbooloo mi, fas ko yéene ànd ak ñoom. Ñoom it pas-pas boobu lañ gis ci moom, moo tax ñoom it ñu fas yéene ànd ak moom liggéey bi waxtu ne, muy góor muy jigéen. Kon ne Mbàkke, ñu ngi lay sant bu baax te dina ñaanal Yàlla gën la fee bàyyi lu gën a yàgg ci barkeb Seexul Xaddim. Yàlla dolli la ak wér, dolli la kàttan, dolli la kaaraange saayir ak baatin, ba liggéey bi nga xam ni soxna su tedd sii nga xam ni moom mooy soxna Maymunatu Mbàkke bintu Seexul Xaddim, nga xam ni liggéey bii ci moom la bàyyi ko ginnaaw bu mu jógee ci Seexul Xaddim, mu di ko doxal ba ngeen noppi koo gis, nga ànd kook soxna su tedd see di soxna Maam Bali, Maam Busa Bali, ba Yàlla dogal moom itam mu nekk ci ba ñu noppi koo gis. Yow mii fi des daal, noo ngi ñaan ci barkeb Seexul Xaddim suñ borom gën la fee bàyyi te dolli la ak wér bu baax a baax a baax. Liggéey bi fi nga ko bëgg a àggale, Yàlla nañu dolli dimbali ba nga àggale ko foo xam ne foofu xasa njort lay doon, daje ci seeni ngërëm ñoom ñëpp bi jaay Seexuna Seexul Xaddim. Yaa ngi njaboot gi ñëpp nag, njaboot gi nga ko àndal, sa njabootu bopp gi ak nun taalibe yi ñëpp, Yàlla nañ dugal ci biir ñaan googu noonu yàgg koo ànd Mbàkke, nga yàgg koo jiite te nu yàgg koo ànd ak yow te ñu nangul ñu ko. Wax nañ sëñ Jagaat wax na ni yéen bokki taalibe yi, mi ngi soññi boppam ci di leen soññi, ndax lu baax du doy, lu baax du doy. Sëriñ bi daa musa toog ba mu yàgg, muy Seexuna Seex Ahmadul Xaadim, mu wax ñetti dara. Dafa toog ba mu yàgg mu ni dara, ni waat tekk ba mu yàgg mu ni dara, ni waat tekk ba mu yàgg mu ni dara. Baamuwaat ko ñetti yoon, ni dara, dara, dara. Ñetti dara yooyu, mag ñi nga xam ne amoon nañu déggu sëriñ bi, am ci koo xam ne ñëw na ngir doon sàkku ndimbal mu dimbali leen ci ñetti dara yooyu. Dara ju jëkk ji dafa wax ne Yàlla mii ku xam ci moom dara, lépp lu mu digle da nga ca def sa kem kàttan, lépp lu muy bañ doo ko jige fenn. Muy dara ju jëkk ji. Ja ca topp mu ne dara ñaareel ji, adduna mi ku xam ci moom dara doo ko fàggul dara ngir dara du fi des, loo am rek day dox jëm ci Yàlla. Dara ñetteel ja mu ni Yàlla mii ku xam, mu ni àllaaxira génnu jëm, ku fa xam dara doo ko fàggul dara ci lu baax ba di ko naw ngir lu baax du fa doy. Kon nu xam ni pàggutéef yi ñuy fàggu yépp pàggutéefu àllaaxira rekk la, ndax Sëñ Tuubaa Seexuna Seexul Xaddim da doon dénk sunu ñaare maam wala sunuy maamaat. Bu jëkk ba dafa wax ni wa xaddimil uxra xalaa dunyaaka in kunta taaliban rida mawlaaka. Fu ñu la fekk jëfalal sa àllaaxira te jiital ko, bu dee ngërëmul Yàlla ngay wut. Daal dajee teg ni wala yahul maa wastuhu mina nihami tanfaddu baynaka wa bayna munhimi. Lu la Yàlla mën a jox delloo ko ko, ndax bis dana ñëw Yàlla teqale la ak loola nga deseeg moom. Kon loolu noo ngi koy soññi suñu bopp, di leen ko soññi ngeen góorgóorluwaat ci liggéey bi. Bu ci kenn def loo xam ne jàpp nga ne def nga dara, saa bu jëwriñ ji soññee nañu xam ne sëriñ bi ci sunu kanam lépp lu mu ci man mi ngi koy def waxtu wu ne. Kon nun ñii ànd ak moom nañu xam ne lépp luñ ciy def suñu bopp rek la ñuy defal, ndax lu jëm si ci moom it ci sëriñ bi rek la jëm, te lépp jëm ci sëriñ bi ci Yàlla rek la jëm. Kon loolu noo ngi soññ suñu bopp, di leen ko soññiwaat bu baax a baax, ngeen góorgóorluwaat te feddliwaat laxasaay yi, te xam ne kuy jëfal sa bopp doo sonn, te kenn ku ne sa bopp rek ngay defal. Man xamila saalihan fali nafsihi. Kon loolu sëñ Maxtaar nee na da ko jaarale ci sunu kàddu, waaye mi ngi leen koy soññi, nun ñiit nu leen ko soññi bu baax a baax. Yàlla na nu yàgg ànd ak sëriñ bi nag liggéey bi, te nu yàgg ko fee fekk, te Yàlla gën noo dolli defal ndimbal ak tawfeex ba yéene ji ñu am ci liggéey bi ñu defal nu ay xéewal ak wér ak kàttan ak pas-pas yu wér yu ñu ko defee te ñu nangul ñu ko. Loolu mooy kàddu yi nga xam ni mënu woon a ñàkk ci sëñ Matar mi nga xam ni Dafa jiite liggéey bi te nu ànd ko, ndax man ci biir daayira bi laa bokk. Mu jël ay kàddoom jaaralewaat ko ci nun. Jëwriñ yi jiitu wax li ñu wax ba noppi, moom it kàddu yi soññee ak bëgg ñu góorgóorluwaat. Loolu mi ngi ci waxtu bu neet. Sëriñ bi mi ngi lay leer ni la lépp loo xam ne dafa war ci bis bi, nee na jàpp na ni ñoom taalibe yi rek la war, dara waru la ci. Kon na nga leen ñaanal ba saabu bu bis bi ëgsee, lépp luñ ciy war a def rek ñu jekk ko def ko defin woo xamante ni dana faw xa njort, te lépp yow rek lañ koy defal. Kon nee na loolu mooy kàddu yi nga xam ne ñoo ngi ko doon jotti. Lu ci des nag ci nun ñii la dese, desewul ci sëñ Njaga, ci nun la dese. Kon noo ngi jégglu ñëpp tey ñaan ñu yàgg koo téewe déwén yu bare bare, te ñu dolli ñoo defal ay ndimbal ak tawfeex bi jaay Seexuna Seexul Xadim, barke Seex Mamadou Mahfous. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Baye Cheikh Awa Balla Gaye téere, kàddu yi am na solo lool. Ñu ngi lay sant baax di la gërëm. Soññee bi it ak soññ gi nga soññiwaat mbooloo mi, ñoom ñëpp dégg nañ ko. Taxawaay bi nga xam ne it moom la sëriñ Njaga am ci mbooloo mi, ànd ak ñoom di liggéeyal sëriñ bi ci waxtu wu nekk it, sëriñ bi dégg na kàddu yëpp, moo ngi ñaan suñu borom mu sàmm leen. Kon dañuy jox kàddu gi El Hadj Mbaye Dieng.
Noo ngi nuyu ñëpp ci kàddu ak sëriñ bi di sëriñ Mouhamadul Mahfous moom soxna May moom Xaadimu Rasuul, ci turu sëriñ Mouhamadul Mahfous moom sëriñ Cheikh Balla moom borom Daaru Musti. Sëñ baa ngi nuyu taalibe yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen xamal ne li am solo ci taalibe mooy yoon wi ngeen aw te fekk dañ cee gane àdduna, fekk suñuy bàyyi nekkoon ci ak sëñ Cheikh Balla ak soxna May. Nun ñiit mun nu aw ci wenn yoon wu woon aw ci yoon wi sëñ bi nekk suñ kanam dinu digal, dinu war a tere, te bëgg noo nekk ci lu muy tere. Kon sëñ bi nee na mi ngi leen sant baax a baax par kenn ku ne ci turam ak santam, di leen digal ngeen sax ci jaamu Yàlla ak nangoo liggéey ak jàppante ci bokk ak yéenante jàmm, bokk yëkkati, bokk tërandoo. Ndax boo gisee daayira bi sëñ bi joxe ci ndigal li mu ci joxe, daayira yëpp ànd benn. Bu ñu àndee di benn, lu jéem mën ko, lu ñu song daan ko, sëñ bi fekk leen seen biir, defal leen la ngeen bëgg. Loolee ba ko sëñ bi diglee, sëñ Matar Fall mii di Njaga ak ña Cheikh Diop Daaru Wahab ak président daayira yëpp ñu bokk kàddu googu, bokk baat boobu di ko doxal. Moo tax nii ñu fi teewe yemme fi ci ndigal, ñu am yéene ji ba sëñ bi xam ko, nu xam ko. Kon Yàlla ko Yàlla yeggale. Sëñ bi ne mi ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp, di leen xamal ne li am solo daal mooy àdduna ak àllaaxira rek moo fi nekk. Àdduna fa la ñuy liggéey luy tedde, yaakaar ci ëllëg di ko liggéeyal. Kon nag ñaari liggéey yooyu sëñ bi ne buñ ko caaxaane, nañu liggéey ngir Yàlla, ngir njaboot gi, di liggéey ngir Yàlla, jaarale ko Sëñ Tuubaa, jaarale ko suñu jëwriñ ji sëñ Mahfouz. Bu ko defee lu ñu ci bëgg buñ ko fasee ci biir dañ ko ci am. Sëñ bi nag moom ak bëggam gépp mooy mbooloo mi ànd di benn rek. Bu ñu àndee benn, lu ñu jéem mën ko. Ndax borom Daaru Musti dégg naa mas na woo ak njabootam, di leen dénk foofu aw say xat, ñu takk ko lu mat 10 buum, roose ko am ndox ba mu tooy, mu di ko damulu, kenn mënta yegg say ba damu ko. Mu daal di ko yëkkati paaka saatu dagg say wa ne dama leen ko, kenn koy boo sa loo laal mu damm. Mooy dama leen di yegg ci àdduna, bu ngeen àndee lu ngeen jéem man ko, lu leen jéemal ngeen tëgg ko, waaye bu ngeen ànd du ngeen mën yeggal dara. Kon ànd gi loolu moo tax war nañ cee way deng bu ko sëñ bi diglee, way nañ ci itam. Kon sëñ Matar, sëñ baa ngi leen di gërëm, mi ngi leen sant, di leen ñaan ci barke sëñ Bamba ak borom daaru ak barke moom mi toog ak soxna Maymuna, li ngeen bëgg Yàlla ngeen ko am te mu yàgg suñu kanam lool. Nu ñaan sëñ Moodu yàgg fi, ndax sëñ Moodu ak yàgg fi mooy suñu njëriñ ñun ñëpp. Ndax sëñ bi kat dañuy digal waxtu wu rek din tere, sëñ bi laaj nangam sax wari lu mu koy def, tax yërëm nu rek moo ko waral. Ñu ab sëriñ nag ba amee kersa, am yërmande, yéene ñëpp jàmm, taalibe war na ànd di ko ñaanal mu yàgg fa te wér, ñu yàgg ci ginnaawam ci barke sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Ay ko ci Alaaji Mbay Jeng. Kon kàddu yaa ngi noonu, sëriñ baa ngi leen di santaat bu baax, di leen gërëm, di leen feddliwaat li mu leen waxoon rek te sëriñ Mor Fay wax ko léegi, te sëriñ Njaga Fall mi nga xam ne mooy jot ni liggéey bi. Keroog sëriñ bi woowul woon ko, woolu mboolem dayra yi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi ngir ñu booloo ànd dundal lépp loo xam ne jëm na ci guddi Laylatul Qadr gi. Sëriñ bi it kàddu yooyu bi ko sëñ Mor Fay baamtuwaatee ci mbooloo mi, loolu rek leen di fàttaliwaat. Bu ko defee ñu yendoo ko suba, fanaane ko ba asamaan set wecc ba ajjuma, sëriñ bi ñu doog a ñaanal mbooloo mi, ñu doog a yeweeku. Kon fépp foo xam ne ab taalibe nga fa rek, sëriñ bi jox na la ndigal fii ci Touba HLM, na nga ñëw ànd ak moom màggal gi, màggal guddi gi, màggal bëccëg gi ba asamaan set wecc, ndax dañu fi fanaane jàng xasaay it ba asamaan set wecc ci baas bi. Daayira Isbu Tarxiya njiital sëriñ Youssou Diop ak sëriñ Baye Saliou Ndiaye mi nga xam ne Ndiaye xasida lañ koy wax, di taalib sëriñ Modou Mahfous, jiite ay kuréeli xasida yu bari ca Mbuur. Moom la sëriñ bi jox ndigal mboolem kuréel yu xasida yi nekk ci Touba ak Mbuur ak mboolem wëlëreem yépp, Mu ànd ak ñoom ak kuréelu Hizbut Tarqiyyah ñu fanaan ci baas bi ba asamaan set wecc. Mu wax nag kon mbooleem fu taalibe nekk na nga ñëw àndante ko ak mbooloo mi ñu fanaan ci baas bi ba asamaan set wecc. Ajjuma bu sëriñ bi xëyee ñaanal mbooloo mi ñu waajal déwén incha allah rabbul alamin. Kon bu ko defee ñu tàllal loxo nangu ñaan sëriñ bi.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.